Production, dama koy wax ni ko yow yaay Gaston Production. Keroog ba Gaston Production dem Casamance bali di tàkk, mu fekk la fa yàgg mag sa mbargaan mii ak ñu mel ne Ndey Kumba Fall, lamb yomb na tey, ku mu neex dagg licence. Waaye boobu buur géwél mii def na ci lam ci war def. Modou Anta ci kër gi la bokk, maa ngi koy nuyu. Waaye nag di nuyu presse bi ma jàkkaar loolu. Li tax may nuyu presse bi à chaque fois bu leen Gaston Production oowee, ay jigéen a ngi ci, ay góor a ngi ci, mais dañuy ñëw en masse, mënuma leen a lim. Macha Allah, xanaa di leen ñaanal seen taxawaay ni ñu taxawee, ànd ko ak ñun, te noonu lañ fas yéene ñoom di liggéey ak ñun ba mu jeex. Waaye coach, damay nuyu Alaaji Gassama Jaabi, xalifa général Jidde Gassama, di suma baay, maa ngi koy nuyu. Waaye Marie John, sama sœur Nandi Camara, maa ngi koy nuyu, di gërëm ndey ji nga xam ne moom la ma sama wayjur wu góor wan na ma ginnaaw, may ñaan mu xippee ci ay ajana. Waaye sama wayjur jigéen ma fi disee dese ak suma ay rak ak suma ay frère, maa ngi gërëm suma rakk yëpp, ñoom Xaadim, Maam Cheikh, ba ci ñoom Mohamed. Waaye ñi ngi gërëm ñëpp. Waaw, ñi ngi gërëm ñëpp, en tout cas di sant ñëpp. Tey bés la, di wax ne bés bi ma nga jëm le 19 avril, di bés bu mag. Gaston Production liggéey ci lu mel nii, ku ne xam na Eumeu Sène, kenn dutu ko laajte ci làmb di laaj nan lay bëree wala lan la woon Sénégalais yi. Damay wax ne bu doon dañuy jommi ci bëre, jommal nanu, mais Ada Fass ci courage bi mu am ci temps bu gàtt, deful 10 ans ci làmb, ay moroom ak ma fi ñoo xam ne ñi mu defandool génération, mais courage ak gëm boppam nag mën a bëre ba tax Eumeu Sène di ko tàllal loxo, muy combat bu Sénégalais yi bàyyi xel, muy làmb ju ama am solo. Ñuy wax ne bis bi ñu ngi ci jëm, di ñaan Yàlla suñu borom yóbbuñ ci ak jàmm. Loolu nuyoo la woon rek, waaye daal ñi ngi wax ne ñi ngi bég ci ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaan suñu borom yóbbuñ ci ñu egg ci ak jàmm ba ci kanam.
Waaw, jërëjëf laat, nuyoo bi am na solo, mën naa ne matale na, mais conseil bi may jox rek mbër yi, Eumeu Sène sax taxuma di wax ak Ada Fass, donte ci lañu, ndax ñooy daj dëpp gi, ñoo fare au sommet. Buñ dee présenté mbër yi, pour raison de sécurité ak la ñu signé ci avenant yi, ku ci ne na nga toog siège bi nga toog. Waa nag taxaw sax bu la neexee wax ci sponsor bi, ndax moo taaral bés bi, mais bu kenn di laal sa morom, ku ne na nga toog fi nga toog wax li nga wax, ndax ménage rek daan signé. Tey champion yëpp dem nañ CNG démb signé ji avenant, signé avenant wu signature, te daawul am. Kon ni ménager bi di engagé promoteur yi, noonu lañ mbër yi, noonu la ñuy engagé. Liñ naan benn fëñ benn bëñ day fonk te weex. Ginnaaw ba ñëpp teg bët làmb, nañ ko taaral ba bu fi dara am, ndax boo demee at ci ginnaaw rek, foo bëgg a def signature dañuy lànk. Tey bu sponsor bi ñëwee gunge promoteur ba pare na ñëw leen def ci signature, ndokk cahier de charge bi nañ ko respecté, mu terminer en beauté. Jërë ngeen jëf.
Max, coach, dafa am lu ma actualité bu may joxe, lu ndaw la, parce que bu ma ko waxul tam danañ ñu ko laaj. Ma amoon nag waroon ci wax, muy diggante Boy Niang ak Reug Reug, parce que dafa intéressé Sénégalais yi, bruit bëri ci bëri, te ñun amuñu bruit. Ñu départ bi, Boy Niang blessé, bi mu blessé wér, Reug Reug blessé, bi Reug Reug blessé wér, amaat blessure. Kenn mësul dégg ñu sëqat, kenn mësul dégg Gaston Production wax dara. Bi ñu ne garaawul, comme Yàlla dogal ne lii am na te Reug Reug blessure mën na durer 4 à 5 mois, yoon daf dul maye ñu téye Boy Niang. Kenn digaluñu ko, kenn sexalul Gaston Production suukar. Ñu toog def conférence de presse ni kat Boy Niang numéro 2 libéré nañ ko pour mu uti combat. Sénégal yëpp rafetlu ko. Boobaak léegi mu dem 3 mois wala lu ko ëpp, te ci 3 mois yi benn promoteur tëgguloon Boy Niang. Tey su Reug Reug ñëwee dellusiwaat ni moom dafa dugal certificat de guérison, kooku Gaston Production mënu ci dara, fédération mënu ci dara, keneen mënu ci bara, parce que c'est le règlement. Moom am na droit ni apte na, su aptee daf koy dugal. Su ko dugalee nag, ñun xam nga luñ ci mën mooy boobaar yoon daf ñuy dab. La ñu maye woon, ñun ñoo ko mayoon ci kaw bi Reug Reug blessé ba tey dindi wuñu loolu. Mais na leer ni moom bu indee guérison, la ñu waxoon dàq na ko moom Reug Reug, parce que règlement bi ñëpp la tënk, dafa tënk promoteur bi, tënk mbër mi, tënk ñëpp, ci lañ tënk ñun ñëpp. Kon promoteur moo ak non ak kum ci mën a doon rek, soo demee tey ji nga expliqué, dafay mel ni Gaston Production dafa am lu muy kii ak ñi may waxal nag mooy Sénégalais bi xamul li xew tey dégg mu bari ay détails, te ñun détails yu ñu. Reug Reug moo am droit ni moom dafa wér, dafa am droit laaj li muy laaj, dugal certificat de guérison ni pare naa. Léegi nag bu paree, règlement bi dafay daal di tënkuwaat ni kat ci compétition. Li may wax nag, le vice président mi ngi nii chargé de la lutte avec frappe, peut-être dana ci am kàddu yu mu delloosi, mais du Gaston Production moo jóg pour di wut ku muy bloqué wala ku muy tëral. Ñun xaaruñu booba combat. Eumeu Sène Ada Fass mi doy na sëkk.
Yaakaar naa bu ñu fi jógee, am nañu Zarko ak Jackson, am na leneen lu ñu jógee, am lu ñu bëgg a def. Donc ñun basé wuñ ci boobu combat. Mais bu tey Reug Reug ñëwee dugal ko, dugal guérison, kooku jërul ñu naan promoteur ba lii wala. Reug Reug am na droit ni dama bëgg a bëre. Su bëggee bëre it, Gaston Production mu neex ko mu naqar, da koy bëre la wala mu libéré ñaari bëre yëpp. Loolu mooy li ma doon leeral pour Sénégalais yi xam ko, ni xam ni Reug Reug am na droit ci li mu def. Léegi nag li ci des après, ñi ngi xaar fédération woote. Su woowee ñaari camps yi ñëw it, bu ñu nee acat, ñun amuñ ci problème, dañuy dem régulariser ji. Mais ñu xam ni loolu nekkul programme kenn. Loolu rek laa doon leeral. Ñu ngi leen di jéggulu, wasalaam, jërëjëf.
Ah, li ma lay laaj rek mooy loolu day wane ne ginnaaw ba dugal na guérison, ñaari mbëri ñi ngi waat ci seen contrat, duñ mën a def leneen fii ak tàggoo wuñu. Damay bëgg mu gën a leer rek, parce que da ngaa junj rek. Ñu bëgg mu leer.
Xam nga Tey bu guérison ñëwee, dafay daal di dekkal combat bi, dafay daal di wane ne combat bi mi ngi en cours, parce que li koy indi en cours mooy ñun mënatuñ ci dara. Parce que tey su nekkee mbër dafa blessé, adversaire bi, yow promoteur bi ko tëgg, bu nekkee aptul, li may wax président da ci ñëw, yoon dafa lay may yow mi organiser mbër mi, am nga droit sax balaa kenn di ko organiser nga utal ko. Waaye ñun lépp dañ cee fekkul, dañu pare woon ne Boy Niang libéré nañ la, nga dem uti keneen. Loolu Sénégal yëpp image yaa ngi fi. Ñun bi ñu libéré Boy Niang boobu ba léegi depuis mat na presque 3 mois, dara amul, amagul woon combat, yëguñu ko, parce que ñun it woowuñu ñu dañ am na combat. Kon tey su nekkee ni Reug Reug dafa déposé médical pour ñuy jaxase nit ñu xam, ñun bu nu kenn andi pour ñun nekkuñ ci problème, dañu concentré wu ci lii. Waaye nag wolof day wax ni loolu lay mën a am ba egsi fii. Gaston Production, ku ne xam na ni ki ko sañcoon ba teg ko fi du muuma, te yaakaar naa ñu fi bàyyi duñu muuma. Loolu laa doon leeral, jërëjëf.
Mais Abdou Lahad, est-ce que jotul comme ni ñuy sécuriser mbër yi, di ko sécuriser manager yi, promoteurs yi am sécurité bu mel noonu à travers la nouvelle fédération sénégalaise de lutte?
Waaw, non, sécurité am na de. C'est-à-dire que parfois wax ji mooy communication bi. Xam nga Sénégal léegi wax daa yomb, kenn xamatul ki war a wax. Am ñu ñu war a fay ñu noppi, am ñuy wax ngir seen poos, am ñuy wax ngir li neex nit. Façon waxkat bu nekk am. Waaye nit ki nag la mu xalaat ci wax rek, li am solo mooy damaa yaakaar ne wax mënta fexe ba naawul kayit. Kayit moom fu ko wax fekk dafay daal di day daal di dëju. Te lii contrat la bu ñëpp signé, ñun amuñ ci problème. Ñun bu ñu duñu téye mbër, sañuñ Yàlla, ñaanuñ Yàlla am ak benn mbër jafe-jafe. Donc kon tey ji li ñuy leeral rek mooy leer la ni Reug Reug indiwaat na combat bi ci kaw compétition, dafa dugal certificat de guérison. Maintenant nag dafa am présence, lu ñuy woowee présence physique, mooy dafa war a ñëw. Soo dugalee certificat médical d'aptitude, certificat de guérison, war a accompagner ak ñëw sa présence pour médecin CNG visé ko. Loolu moo daloon Boy Niang. Bi mu ko dugalee, ñu toog xaar ba médecin bi mu ñëw, ñu ne ko da ngay ñëw. Bi mu ñëwee, médecin bi door ko valider. Tey nag kon Reug Reug dugal na ko, mais lii tax mu officiel mooy aussi Reug Reug wàcc si egsi. Loolu nag sunu xam-xam ak soreegu ci, ndax loolu diggante fédération la ak Reug Reug, waaye diggante fédération la ak Boy Niang. Waaye quant à Gaston Production moom, dañ koy oo ni ko kaay nga dem organiser.
Jërëjëf Abdou Lahad. Foofu la ñuy jaaree dugal monsieur le président, vice président monsieur Meissa Ndiaye, di ko tadagal, di ko jox wàccuwaayam, mu joxe ci ay moom.
Waaw, ñu ngi nuyu mbooloo bi, di am contentement lool ñëw teewal fi président Bira Sène, teewal fi également toute l'équipe de la fédération. Coach, ñu ngi lay nuyu, di la jox sa wàccuwaay, di nuyu Max Bargane, di nuyu.